Désordre bu xasee ba am, pëcc xoo gi, faw ñu jéem a situer les responsables, parce que li am démb mënut a ñàkk ay responsables. Mënuñu ñoo teg suñu loxo rek ay samba boy ñoo infiltré xale yi, nekk ci seen biir, ñuy toj di yàq. Loo gis aussi dafa am jeunesse, dafa am fu mu commencé. Ci caravane bi ñu arrêté, war nañu xam jubluwaayu arrêté ko. Ragal ful la wala caravane bi dafa commencé woon indi trouble à l'ordre public ci nan? Lan moo sabab capture Ousmane Sonko, jëlee ko fa mu nekkoon ci tournéem, indi ko? Bi mu ñëwee aussi en tant que homme politique, est-ce que jox nañ ko opportunité beneen yoon pour mu continuer activité am ci wàllu politique, wala day continuer ci situation bi mu nekk, nga xam ne ñenn ci ay féete ñaaleem dañuy wax ni résidence surveillée la? Jàpp na lu ñu ko mu génn, jàpp na lu ñu kenn mu am accès ci moom. Loolu yëpp ay question la yoo xam ne dinañ ci am réponse, wala ñu ngi ciy xaar réponse ci gouvernement bi. Ministre de l'Intérieur nee na du dañ ko jàpp, mais dañu ko sécuriser, encadré ko, au moins escorté ko, indi ko ci dëkkuwaayam. Donc ban circonstance moo sabab ñu de loolu am? Loolu itam xalaat nañ ci ay explications yu bàyyee ko ci gouvernement bi. Après loolu bi mu amee, am na ay manifestations, ay violences yoo xamante ni bi am na. Li wér te wóor mooy kenn mënta cautionner yàq li ñëpp bokk. Loolu du yoon te du dëgg. Yàq li ñëpp bokk, kenn du ko wane ci mbedd mi ci mbirum politique. Waaw, bu fekkee da nga gis ni askan wi dañu sonn, dañu nekk ci souffrance, ki leen ko teg mooy gouvernement bi leen jiite. Mais ak lu mën di xew, gouvernement boobu ñi ci bokk jëluñu Dakar Dem Dikk, gouvernement boobu ñi ci bokk jëluñu TER bi, gouvernement boobu ñi ci bokk jëluñu BRT, gouvernement boobu ñi ci bokk xëy na mun na am jullewuñ ci jàkka yi ñuy tàll. Et puis nañu waxante dëgg, Sénégal mosuñoo xam manifestation egg ci tàllaale jàkka wala ay corbillard. Loolu du dëgg, du yoon. Loolu du dëgg, du yoon. Nañ fi bàyyi corbillard yi, nañ fi bàyyi loo xamante ni bi innocent yi ñoo ko moom, li nga xam ni Sénégal moo ko moom. Posé naa ay questions au début ni gouvernement bi dañu war a expliquer pourquoi ñun Ousmane Sonko def caravane, parce que loolu dafa am cëslaay, dafa am firnde, parce que homme politique la buy nemmeeku ay militants am. Est-ce que foule bi moo tax? Pourquoi ci biir manifestation yi aussi, police bu ñu duggee ci biir ba ci pëccëxoo am, dañuy jékki-jékki di tëll ak kenn ku faatu, ki am ki faatu Kolda, dañ koy bàyyi noonu mu sedd après. Dañ koy bàyyi noonu mu sedd après. Ñu arrêté foule bi, barré leen pont Gouloumbou, doo comprendre lu ñu jublu ci loolu. Enlèvement bi, doo comprendre ni ñu ci jublu. Sortie bu précipité bu ministre de l'Intérieur, doo xam lan lañ ci jublu. Donc ñoom nguur gi aussi war nañu def démarche boo xam dafay dooleel démocratie, dafay dimbali démocratie ci wàllu liberté. Ñu ngi doon wax dañuy jàpp Ousmane Sonko, mu ngi woon Ziguinchor, ñi daan dafa làqatu, dafa nëbbatu. Waaye est-ce que Ousmane Sonko deful bisub lëmm ci seen ay loxo? Dañ ko jàpp, dañ ko yóbbu këram. Mais kon am na ay kàddu yu jiitu woon yoo xam ne pratiquement sax mënoon na ñàkk. L'essentiel mooy nguur moom moo takk caq, moo war a def li nga xam ne na koo def ci wàllu démocratie, bàyyi nit ñi ak seen sañ-sañ, encadrer yenn activité ak manifestation politique yi. Li génn ci ay way takk der, mun nañu encadrer ay manifestation politique yoo xam ni manifestation pacifique bien sûr, bokkul ak li am démb Ndakaaru, nga xamante ni bi jëf-jëfu Samba Boy la. Képp koo xam dafay wax ni lii nañ ko yàq parce que Macky Sall moo ko moom, tu te trompes lourdement. Te loolu kenn du ko cautionner, kenn du leen ci jox dëgg. Loolu du xeexu politique, loolu du démocratie. Corbillard te yow ñu demandé la nga warmaal ñi faatu. Sénégal nga xam dafa manqué ay corbillard. Ndeysaan, am na benn businessman bu bëggoon a créer sax benn service entreprise funéraille. Je te jure, benn promoteur bëggoon a créer entreprise funéraille parce que xam na ni corbillard dafa manqué Sénégal te mënu ci am ci ay oto lu doy. Nit dafay faatu, balaa ñu koy génne, coono bu nekk ngay daj ci wàllu papier, ci wàllu itam wata sax bu ko yóbbu. Mais kon waroo xalaat di taal corbillard. Luy yoonam ci gestion réew mi? Jàkka, luy yoonam ci gestion réew mi? Beneen bi ci des ci discours yi, il faut ñu arrêter di diaboliser kilifa diine yi, di diaboliser itam ay imam. Gis nga, liberté kenn mënu koo xañ ki ci des. Fii laa xool, foofu ngay xool, foog ñu génne ko Sénégal. Kenn mënut a fexe ba am unanimité wala ki nga ni moo baax, ñëpp ni moo baax.
Il faut ñu am muñuwaay ak tolluwaayu ci di nangu ñuy attaquer seeni ay leader comme ni ñuy attaquer ñi nekk ci nguur gi, parce que kenn kii wax da ngay xool lan moo nekk position. Est-ce que politique la wala politique saf na ko wala safu ko? Macky Sall, Ousmane Sonko, Déthié Fall, opposition comme pouvoir, police comme gendarmerie, amul kenn kenn koo xam ni am nga sañ-sañu xañ askan bi seen liberté. Te ñu bëri ñuy wax nag am na démarche yoo xamante ni bi manque de respect la ci population bu Sénégal. Nit ñi manifesté wuñu, nit ñi bu ñu xëyee dañuy dem liggéey, nit ñi dañuy sàkku démocratie ak jàmm. Càlla tey situation bi Dakar gontoo démb, bu ko yendoo woon tey, am na ñoo xam ne du ñu añ.
Mais situation boobu, Mansour, dogguma la balaa ngay dem, est-ce que lan moo sabab situation bu ñu yegg si fii ci jamono ji, ci wàllum tàngoor, ci wàllum tension, ci wàllum maanaam li nga xamante ne violence lañu koy gis ci biir réewu Sénégal?
Mais fii laay xool, fii ngay xool, loolu mooy problème bi. Fii laay xool, fii ngay xool, ci ñaari côté yëpp, opposition comme pouvoir. Opposition, non, pouvoir, il faut mu nangoo wanaasu existence opposition ci Sénégal. Il faut mu nangoo itam distinguer ñaari opposition yi. Bu njëkk bi mooy opposition pacifique comme ni ñu koy waxee, wala opposition bu radical boo xam ne danaan xooluma benn yoon lu Macky Sall xool, sama yoon ci réalisation Macky Sall, sama yoon ci wuy jiwuma Macky Sall. Loolu ku nekk sañ nga ko. Mais li Macky Sall def baax na, baaxul, bari na, bariwul, askan bee ko moom. Bu fekkee ëllëg dañ la woo pour nga jiite Sénégal, amoo droit yàq ko. Fitna ji, Elamine, nguur gi aussi dafa bëri lu muy aaye te mën ko encadrer. Ousmane Sonko, ay caravane yi muy def, nañ wax ak nguur gi ni leen bàyyi leen di ko tas.
Mais bu fekkee ne nee nañu selon article 96 bu code pénal dañ ko tere. Est-ce que Ousmane Sonko warul woon jël les devants avant muy def ci loolu, bu fekkente ne moom wóor na ko ne lii bu ko defee dañ koy tere?
Manifestation Ablaye Sow bi mu def Kaffrine, nu mu tudd? Li fa nekk ci foule, kenn xam na nu mu toll.
Est-ce que autorisation?
Est-ce que am na autorisation ak même foule bi? Te kenn mënut a tee Ablaye Sow def manifestation ba mu neex, mbooloo mu takkoo fa nekkoon, mu takkoo takkoo takkoo. Te comme def na ko mu dal, yeneen i leader APR daañu ko waaj a def. Xam nga la mooy dëgg? Nañu encadré bépp leader politique. Bu fekkee dafay drainer foule, nañ ko yónnee benn maanaam benn ordre protocolaire boo xam ne dañu naan ko: distance boo taxawee fenn, bu fa def lu ëpp tant de minutes, parce que dañ la war a sécuriser ñi ngay àndal. Loolu police xam na ko, loolu gendarmerie xam na ko ci wàllu planification. Nañ ci wax ak moom, mais saa bu génnee ñu ni ko doo ko ay lacrymogène wala ñu gazé ko, loolu mënut a nekk. Tey bu ñu posé question ni ñu barricadé kër Ousmane Sonko, Sénégal yi bëgg nañoo xam lan moo tax. Bu yoon la wala du yoon, ñun duñ ko wax. Mais lan moo tax, lan moo ko cause, loolu la ñuy laaj. Bu ay leader opposition yi dañuy dem seeti Ousmane Sonko, lu tax ñu leen doo leen fa egg? Lan la mën a impacté doxalinu Sénégal? Déthié Fall dem seeti Ousmane Sonko, nan la mën a impacté doxalinu Sénégal? Donc bu fekkente ni bii jaru ko, jaru ko. Damay am habitude di wax naan ne ku nekk def li mu war a def te kenn bañ a def lu mu warul def. Te gis nga ci biir action yi ni mu demee, situation yi, Al Amin, lenn sababu ko lu dul am nañu defuñu li ñu war a def te am na ñuy def loo xam ne waruñu koo def. Loolu mooy situation bi. Nguur gi dañu bàyyi xel ci ni ñoom la ñuy laaj ay responsabilités, ñoom la ñuy laaj ñu rendre ñu compte. Donc bu fekkee mën na nekk fitna, ñoom nañ ko éviter. Li yàqu ci infrastructure publique nga xam ñun ñëpp a ko dénoncé, ñun ñëpp a ko ñaawlu, muy BRT, muy TER, muy Dakar Dem Dikk. Waaye Dakar Dem Dikk kenn amul droit lakk ko. Mais tey ci compte kan lañ koy dugal? Ci compte nguur gi ko jënd, ci compte nguur gi ko tabax, ci compte nguur gi ko réaliser, te ñu jàpp ni xaalis la buñ ñu lebal. Donc ñoom ñoo mën a jël ay devant ngir yooyu xeetu manifestation mën a bañ a am, ba nga xam ni daañu yàq li ñëpp bokk. Donte woon ne yàq gi nag moom kenn mënu koo cautionner, kenn mënu koo teg fenn. Man jëluma bus, Thialla jëlul bus, keneen jëlul bus, nguur gii ñuy xeexal jëlul bus. Ñi koy jël mooy sénégalais yi. Comme sénégalais yi la ñuy yaakaar di leen laaj seeni ay kaddu, di wax ak ñoom, bëgg ñu dégguñu, bu ñuy leen yàqal li ñu yaakaar pour dem ko transport, demee ko seen liggéeyukaay. Bu ñu leen yàqal seen temps bi ñu am ci journée bi, war a dem liggéey te duñu mën a dem liggéey. Li gontu démb bu xëyee tey kenn du liggéey. Te am na ñoo xam ni, Al Amin, dañuy toog ba 11 heures soo ko mën a assurer seen dépense tey.
Mais am na ñu ko dul am tey. Xamul tax.
C'est ça.
Regarde le communiqué, l'arrêté du gouverneur démb.
Mu ne démb 17 heures, benn moto muy cag-cag ak yooyu bu mu daw ba tey 17 heures. Ka doon xëy di joxe 2000 francs dépense am te ci moto boobu la ko basé woon. Je vois, maa ngi koy nuyu Moubarak Lo, mu ne ay doomam, seen école moo gën a jege cité Kër Góor gi. Tey dañoo génnee communiqué depuis démb, mu ne leen tey doon jàngi. Ça veut dire que chaque fois qu'il y a manifestation yooyu, les élèves ak ñeneen élèves, mais ils perdent des heures de cours. Kañ lañ koy rattraper? Yan conséquences lay am dans plusieurs années? Ñoo waroon a jàng, jànguñu. Ñoo waroon def nangam, defuñu ko. La question bi nga posé sànq, je l'ai posé hier, je le repose aujourd'hui. Juan Branco, l'avocat de Sonko, a posé cette question, mooy ban régime la Sonko nekk? Est-ce que dafa nekk garde à vue? Xaw ma.
Résidence
surveillée. Même pas garde à vue, parce que peut-être garde à vue feneen la, contrôle judiciaire, résidence surveillée, interdiction de ceci, interdiction de cela. Loolu yëpp, ce sont des questions yoo xam ne les Sénégalais se posent ces questions, mais légitimement, parce que légitimement, nous journalistes, on veut savoir. Tu as beau poser la question à son entourage, à d'autres, on te donne pas la réponse, parce que kenn mënu ko wax. La preuve, hier j'ai entendu, et ce matin encore, c'est lui-même qui a partagé ce vocal, Maham Ka bu nekk ministère de l'Intérieur. Quand on lui a posé la question, je sais plus sur quelle radio, mais il a partagé le vocal, ou en tout cas son extrait. Mooy ni mënu la wax ni lii da nekk, dañ ci dellu si, dañ ci waxaat. Loolu lañ lay mën a wax. C'est à la justice, c'est au ministre de la Justice, c'est à peut-être un procureur de nous dire fii la Sonko nekk, amul sañ-sañu nangam. Ñu xamee ko noonu. Nga xamee ni ku fa dem, ñu xam ne dem nga ci loo xamee ni du yoon, parce que nee nañu ci yoon amul droit wu recevoir, wala amul droit wu génn, wala amul droit wu nangam.
Mais lu tax loolu? Nañ wax article bu.
Voilà, moo tax ma ni.